Umpulewu leen ne dëkk bu sell bii di Touba dëkku xéewal la ak teraanga. Waaw, ku wax lu jëm ci wàllu teraanga, wax lu jëm ci courant ak ndox. Ba tax na am na ñaari entreprise yu am solo yu leen ci indil ay xéewal. Entreprise Touba électricité générale solaire, waaw, di kër gi leen di jaay ak di leen yombalal lépp lu jëm ci wàllu solaire, ba noppi nag monteel leen ko, moo xam muy solaire industriel wala domestique, muy seeni kër ak lépp lu jëm ci seeni dëkkuwaay wala barabu liggéeyukaay, ba ci sax seeni forage. Waaw, kër gi amuñ ci moroom. Lépp lu jëm ci fànn googu daañu ko jaay ay njëg yu xéewale, ba noppi boole la ak suñuy technicien ñu monteel la ko. Bu dee lu jëm ci wàllu ndox moom amuñ ci moroom. Ak Sénégal Eau Pure, waaw, ñoo leen andil ay machine yuy filtrer ndox mi ci ay capacité yu wuute. Am na ay machines yuy filtrer 50 litres par heure ba ci 1000 litres par heure, boo ci bëgg am na fi. Su ngeen bëggee filtrer seeni robinet wala seeni teen, waaw, yéen ñi nga xam ne yéen a yëngu ci njaayum eau minérale wala njaayum boisson muy jus, waaw, ay machines yu exceptionnel lañu leen jagleel yuy bàyyikoo ci bitim réew ngir dindi calcaire, bactérie ak lépp loo xamante ne bi dana yàq am ndox, ba noppi nag di ko jox goût bu am solo. Moo xam muy 100 000 litres, 50 000 litres ba ci 30 000 litres par heure. Ñëw leen fii ci centre commercial Serigne Abdou Lahad Mbacké, nekkee fii ci Touba Xayra, ngeen jokkoo ak gérant bi di Mamadou Makhtar Samb, yéwén lool, mën liggéeyam, ci 77 414 95 01 wala 76 133 50 90 wala 77 946 36 30. Séddale nag ca kudduy njëkk.
Ñu di ko tudde xasida. Ñenn ñi wax ne faw mu am fukk, mu mat 12 jëm kaw, ñu doog ko tudde xasida. Loolu nag dafa am ay awsaan, ay peese ak nuñ koy tëggee noo xam ne mooy tax mu nekk way. Bu cegeen da ngay dajale say wax rek, boole daaneel yi ba mu méngoo mu doon way. Déedéet, waaye dafa am ay nattukaay yuñ koy natte comme ni ngeen ko xamee. Way moomu nag wuute na ak wesar. Bu dee ci nun murid yi, daanaka lépp lu sëriñ bi def rek dañ koy tudde xasida. Maanaam taarifu xasida ci biir murid gi wuute na ak taarifu xasida ci ilmul arud al qawaafi. Way nag ca cosaan ba léegi wax joo xam ne dañ ko nose, ràbb ko ci tëraliin wu xereñ, ànd ak neex, ñu tànn baat yi ciy ne, waxtu wu ne day am jeexit. Arab yi gis nañ jeexit ju rëy la daa def ci ñoom, ba mujj ñenn ñi jàppoon sax ne shi'r fànn la min funooni sixr, jàpp ne njabar la, ak njabar da cee dugg. Gis nañ ba ni lislaam dugg see taxul jeexit jooju, jeexit ji mi ngi ëpp woon ci jamono yi njëkk lislaam, waaye bi lislaam ñëwee itam jeexit ji, jeexiti way dafa wëy di nekk fa mu nekkoon. Gis nañ ci arab yi ñoom genn giir daanañ ko xas ci ay way, ñu doxe fa ñàkk solo ñoom giir googe. Gis nañ Banu Numayr, Jarir bi mu leen xasee ci waxam jooje mu wax ne fa gudda tarfa innaka min numayrin fala kaaban balagta wala kilaba. Keroog lañ tàmbali di askanu bàyyi Numayr yi nga xam ne askanutuñ ci jëmm jooju seen maam jooju, waaye dañu askan ci bàyyi seen maam muy Amir ibnu Saxsaxata. Njëkk loolu boo masaa tasee kenn ci ñoom ne ko mimmanir rajulu, fu foo bokk, day wax wax ju rëy di askanu di ndamu wane ne ci Banu Numayr laa bokk. Waaye ginnaaw bi ñu leen xasee ci genn xasida gi rek ak bayit yooyu yi nga xam ne moom la Jariir wax, dañoo soppi askanu wa tàmbali di askan ci keneen ngir yëg gàcca ak doyadi ak woyofal gum leen woyofal ci biir wax ji. Maanaam wax ji dafa yàgg, dafa am jeexital. Aljaaxiz gis nañ muy wax ne bari na giiri arab yoo xam ni la leen suuxal mooy ay way. Genn xasida guñ def ci ñoom rek ñu joxe fa amatuñ solo, tekkeetuñ dara, bokkatuñ ci yax yu rëy yi.
Am na ay giir yoo xam ne la leen yëkkati mooy xasida guñ def ci ñoom rek, ñu mujj boole leen ci yax yu rëy yi, jàpp ne ñu am solo lañ, fekk genn xasida rek moo ko def ci ñoom. Buñ seetloo ci guerre yi daa am yépp it, way da ci fës. Guerre yépp ba ci bi lislaam ñëwee, bu xeex da masa am, dañuy xool ñi mën a way, ñu ñëw di wax loo xam ne, ndax loolu arme la woon ci arme guerre yi. Gis nañ bi lislaam ñëwee itam, ci biir alquran danañ ci fekk suuratu ash-shu'ara. Loolu day way wane jeexiiti way ak seen xuduur, ñoom waykat yi, ak xuduuru shi'r al arabi. Àgg nañ ci yéefari sax bi leen alquran jaaxalee ak jeexit ji mu am ak gaaw gi mu gaaw a dugg ci xol, jeexit jure jooju bi mu leen jaaxalee, gis nañ Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dañ ko tudde ne yow saa'ir nga, da ngay ab waykat. Bu ñëwee ci xadiisu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dañuy gis Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi imaamul Buxaari nettali, wax na ne am na ku mas a ñëw, ñaar ñu mas a ñëw jóge penk, ñëw fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax xutba bu rafet, ay way yu rafet ñu def ko, nit ñépp yéemu keroog. Nee na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lam ca teg mooy inna min al bayaani la sixran. Beneen riwaaya ba wax ne inna baada al bayaani la sixrun, mooy wax ju neex ak njabar da ceene, mooy day njabar sa xel ba tàggale la ak sa xel. Yonente bi gis nañ daana tegtaloo ci ay way. Wax na ne ci xadisu Buxaari: asdaqu kalimatin qaalaha shaa'irun kalimatu labidin ala kullu shay'in ma xala llaha batilun. Waaw, mi ngoog. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gis nañ léeg-léeg sax daana wax ne nañ ma, daana woo ay waykat yu di ko wayal, ku mel ne Sarid ibnu Suwayd as-Saqafi. Yonente bi mas na ko wax ne ko nettali ma ci way Umayyatu ibnu Abi Salt, mu way, mu waxal ko ci lu ma 100 bayit. Yonente bi ne kaada Umayyatu ibnu Abi Salt an yuslim, kii de xaw naa nekkub jullit ngir wax ju rafet ji ak neex ji ak jikko yu yi nga xam ne moom la boole ci waxam. Yonente bi daana tegtaloo léeg-léeg ci baytu Tarafa ibnul Abd bi wax ne sa tubdi laka al ayaamu ma kunta jahilan wa yatika bil axbaari man lam tusawwidi. Loolu Rasul lay daana ci tegtaloo léeg-léeg. Kon way dafa am gëdd gu mu am, am fu ko arab yi yàgg masa teg njëkk lislaam ak bi lislaam ñëwee. Gis nañ ginnaaw xare Badar am na Umayyatu ibnu Abi Salt defoon na benn marsiya boo xam ne da ko defaloon ña dee ca musrikuun ya ca Badar, waaye da caa xaw a dal ci kaw jullit yi. Gis nañ marsiya boobu yonente bi daa waxoon ne bu ko kenn jàngate, ndax dafa am jeexit, mën naa yàq sax ngëmi ñi nga xam ne ñooy jullit ñi. Kaab ibnu Zuhayr keroog bi mu waxee la mu wax, wax ju ñaaw, yonente bi tëkku ko, wax ne ku ko gis ba àgg ci neenal deretam. Keroog bi mu ñëwee benn bisu ajuma, làqutu kaalawu ba kenn gisu ko, biñ jullee ba noppi mu taxaw ci digg jàkka ji wax xasiida gu neex, mooy baanat suaadu fa qalbil yawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda makbulu. Fii ci sun majalis bi xam nga xasida go dañ koy jàng, xasida gu neex la. Ba mu àggee ci inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi battaaru, yaakaar naa la wala min suyufillahi maslulu, mi nga sëñ bi da ko waxaat ci beneen anam, min suyufillahi maslulu, waaye ba mu ko waxee rasulullah daa simmi mbubbam jox ko alayhi salaatu wasalaam. Kon way jeexital na ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ yonente bi kon ba ci yonente yi kon mucc ñu ci jeexiti way. Gis nañ sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg am ñoo xam ni yéefar yi bu ñu leen jàppee, am na ñoo xam ne la tax ñu leen bàyyi, ñu bàyyi leen, way lay doon yu ñuy way. Ni ke Kaab ibn Zuhayr boobu ma waxoon, nga xam ne yonente bi da ko jéggal Ba pare nag simbi mbubam jox ko. Loolu it mën nañ cee jël misaal lu mel ne Qatila bintu Nadr bi nga xamee ne rey nañ baayam te jullit ñi rey ko ci ginnaaw xare Badar ngir lor jum doon lor jullit ñi ak ayam ak doyam baar, dafa ñëw ba ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sadd ay way. Ci biir waye mu wax ca ne a Muhammadun yaa xayra din i karimatin fi qawmiha wal faxlu faxlun mu'riqu annadru aqrabu man qatalta qarabatan wa axuquhum in kaana itqun yu'taqu ma kaana darraka law mananta wa rubbama manna alfata wa huwa almagiisu almuxnaqu. Ba mu waxee bayit yooyu, yonente bi dafa jooy lañ wax alayhi salaatu wasalaam, ne kii de bu ma déggoon waxam ji duñu rey mbokkam moomee wala baayam boobi di moom Qatila bintu Nadr di an Nadr ibnul Xaaris. Muy dem rek. Kon yonente bi loolu yàgg na ko def. Gis nañ ca yawmu Xunayn ñañ ca jàppe woon ci yéefar yi, la tax ñu bàyyi leen xasiida la goo xam ni kenn ci ñoom da koo def, mooy Abu Jirwal yaakaar naa lañ ko wax, aljashmi wala yu demee noonu, turu yooyu kenn xam turu lu mu doon. Bi mu defee xasiidaam goo xam ni mi ngi tàmbalee mooy umnun alayna rasulallahi fi karamin fa innaka al mar'u narjuhu wa nantadiru, wax ca lu bare bare bari, wax ca lu bare bari ba àgg ci wax ne inna la nashkuru umnun ala niswatin qad kunta tardauha id fuuka tamla'uhu min mahdiha dararu. Xasida gu am solo te neex lool. Ba mu ko waxee ba àggal, yonte bi dana ko man de ñi ma jàppoon, ñi nga xam ne maa leen yoroon ci njàppin mi ak banu Abdul Muttalib ñëpp lañ jàppoon ci yéen, jox nañ leen ko ngir Yàlla. Jullit ñëpp it delloo lañ yoroon. Nga xam ne kon xasida gi ak jeexitu xasida gi moo tax ñu jéggal leen, bàyyi ñeen jàppoon ñëpp. Loolu bari na lool lool, mënoon nañ cee wax lu baree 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 bari. Ginnaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam itam loolu daa wëy. Seydina Omar yeble na ab xare, jiital ca Saad ibnu Abi Waqaas, ñu dem Faris. Am ca ña demoon koo xam ni baayam day ko doyadi ci néew doole, amul kenn ku ko taxawu. Keroog bi mu ñëwee Seydina Omar def ko ci la Seydina Omar yeble ne nañ ko jëli. Loolu kon jeexitu way lu bari la. Mënoon nañ ko wax ci Seydina Ali. Seydina Ali waaye ñëw na ci moom ne ko man de dama am yitte yoo xam ni Yàlla laa ko njëkk a diis, ginnaaw ba nag ma ñëw di la ko diis, soo ko fajee ma sant Yàlla, soo ko fajul nag ma dogal la ngànt te xam ne Yàlla dogal loolu. Seydina Omar ne ko bindal aajo ji ma gis. Mu bind ci suuf ne ko inni faqirun. Seydina Omar wax kenn ci njabootam ku ñuy wax Xunbur ne ko jëlal ko daay sàngam, yéere sàngam, joxal ma ko ko. Ba mu ko ko joxee, waa ji sadd ci ay way ne ko kasawtani xullatan tabla maxaasinuha fa sawfa aksuuka min xusni tanaa xulalan. Bayit yu am solo. Ba mu ko waxee Seydina Omar dafa Xunbur ne ko wutal 50 diinaar nga joxaat ko ko. Xasida gi jeexital na ci moom, ne ko nag lu njëkk la dama la ko jox ngir aajo ji ak ngir Yàlla, waaye lu mujj li bayit yee tax ma jox la ko. Loolu Cheikhul Khadim mu baax mii nga xam ne moom ak sàmmoom akuk dëgëram akuk diisam ak ñàkk mboosóoram, li ñuy wax dare larax moom ci ay wax ak yooyu mos ca dafa dëgg woon daal, jiddiye bu ëpp ca la Cheikh Ahmadou Bamba nekkoon alayhi salaatu radiyallahu anhu wa ardaahu. Waaye gis nañ keroog bi ko Cheikh Sidiya baabuwul Cheikh Sidiya ba mu waxee ci moom, wax na ci moom xasida yu bari, waaye keroog ba mu waxee ne yarda ida jarat al umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha la taxjubi al asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi zulumatiha man taaha. Sëñ bi daa wax ne al aana madaxana, loolu mooy bég na ca. Naari gànnaar yi ñëw nañ ba tey defal ko xasida, mu jox leen lu baree bari ci ay taranga. Kon sëriñ bi way day jeexital ba ci bayima yi. Gis nañ ci Buxaari yi ak yeneen kutub xadis yi ñu indi yonente bi bu ma saa di dox ñu jëm ci xare, giléem yi dafa am ku leen di màng di leen wayal, te giléem yi ci lañuy sëf soxna yi. Am na ci koo xam ni anjasha Yonente bi da ko wax ne ko way xaka yaa anjasa ruwaydaka bil qawarir. Da doon way way yi neex, giléem yi di gën a yokk daw di daw xel yu rëy a rëy. Yonente bi ne ko da ngay bàyyi way yi, yërëmal jigéen ñi ci kaw giléem yi, ndax boo wayee giléem yi dañuy gën a daw ndax neexiti way yi. Kon bàyyil way yi, loolu la ko yonente bi alayhi salaam way xaka bi al ruwaydaka bil qawarir urfuq. Beneen riwaaya, riwaayatul Buxaari beneen mu wax ne urfuq yaa anjasa way xaka bil qawarir rifqan bil qawarir. Gis nañ ko ba tey. Moo tax nga gis ku mel ne imaamul Busayri daa wax ne maa rannaxat adabatil baani riixu saban wa atrabal isa xaadil iisi bi naxami. Kon way noonu la mel. Waaye nag way yooyu nag buñ ciy jël misaal mbindum Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba bokk mbindam bokkul ci xeeti way yooyu. Wax dëgg Yàlla shi'r la, waaye laysa ka shi'r, laysa ka kulli shi'r. Ndax Yàlla ci boobu da ko may ci wax loo xam ni mbindeef mësu ko am. Loolu may suñ borom la. Moo wax ne anaa la ni fil xatti maa lam yakuni wala yakunu xaaliqi li mumkini. Moo tax mu daa wax wax joo xam ni moom ci boppam melal na ko, wax ne qawliya qawlun yuxjilul marjaana, loolu la sëñ bi wax, wa durra wal yaquuta wa sajjaana ila maliki qad xudtu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sama fi lugaatihi. Maanaam way Sëñ Tuubaa jeexit ji ci ne ak neexit wi ci ne ak taar bi ci ne jéggi na dayoo, xar baax la ci képp koo xam ne xam nga way te xuus ci mbindum sëriñ bi. Leen rek lañ koy mën a jàppee mooy xar baax ci loolu yi mu wax ne Yàlla moo ko ci may ci way ak mbind loo xam ni mbindeef mësu ko ci am. Way sëriñ bi li ko wutaleeg way yu bari mooy léppam daa balle ci alquran. Moom ci moom moo wax ne fa am daaxuhu min ayi mawlaahu tuxraju xaliqun bi atat fi imtidaaxil Mustafa ayu rabbihi bihi llahu asra lil ula wa huwa yacruju xaliqun bi an yusna alayhi bi dikrihi fa amdaaxuhu min ayi mawlaahu tuxraju. Te mooy loolu mooy lam wax ne lubbi munawwarun bi nuuril waxyi, mooy waxyu suñu borom gi, leerug alquran mooy leeral xolam mu di ca tànqe nag li muy wax ci wayam yi. Loolu moo tax mu wuute, moo tax nga gis biir way sëñ bi yi ci ëpp gis nañ diiwaan boo xam diiwaanu quraaniya la, nga xam ne yëpp dañ ko tënkee ayat quraaniya. Day wax joo xam ni way joo xam ni mbind moo xam ni dafa balle ci biir alquran. Mbindum Sëñ Tuubaa li ko wuutaleeg yi ci des it bokk na ci mooy dafa sell wëlis ay caaxaan akum po. Waykati arab yi xasida goo dem da ngay gis ñu def xësal di wax ci ay jigéen ak ay dëkk yu yàgg ak àll bu yàgg ak rëbb muñ daa rëbb ak yu demee noonu, doo ko wax li ñuy wax. Gis nga baanat suaadu, même Kaab Ibnu Zuhayr foofu la tàmbalee, baanat suaadu fa qalbil yawma matbulu mutayyamun israha lam yufda makbulu. Sëñ Tuubaa nag moom loolu da koo jaayante, wax ne gayyabtu anzaami anil fuduli al yawma lillahi wa lirrasuli. Ak feneen fu mu wax ne gayyabtu anzaami ani taxazuli bi dimanin li matxe xayril mursali. Maanaam tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam du ma ci boole xësal ak tudd leneen lu ca bokkul. Loolu mooy li mu wax ne jaawartu rabban kariman saana li qalami bil Mustafa an lagal alyaai fa sanadi. Maanaam caaxaan yi waykat yi dugal ci seen biiri way di tudd ay dëkk yoo xam ne amulu la soxla, yitteelu la, loolu la du ma ko ci dugal. Gis nañ Naabiga Az-Zubyaan yi moo waxoon ne yaa daara mayyata bil alyaai fa sanadi aqwat wa taala alayha saliful abadi. Loolu la Sëñ Tuubaa wax ne loolu man du ma ko tudd. Jaawartu rabban kariman saana li qalami bil Mustafa an lagal alyaai fa sanadi. Loolu moo ko wutale kon yeneen mbind yi ak yeneen way yi. Gis nañ bu demee bay istidlaal ci bayitu jàmbur, kookee lam waxoon dugal ci yeneen, moom da koy dindi dugal ci suñu borom tabaaraka wa taala. Gis nañ bi muy istidlaal ci bayitu Abdullah ibnu Muawiya ibnu Jaafar Taalibi bi mu waxoon ne kilaana ganiyun an axiihi xayaatahu wa nahnu ida mutna ashaddu taganiyan. Sëñ Tuubaa wax na lu mel noonu, waaye dafa wax ne kilaana wa nahnu bi mawlaana ashaddu taganiyan. Da ko delloo ci suñu borom tabaaraka wa taala. Mbind mu sell, mu laab te set wecc, daray caaxaan ak njuumte nekku ci. Yàlla ko fegal lépp luy doon ak njuumte ci mbind mi, ndax moom day bind ci lu nuurug suñu borom tabaaraka wa taala. Danaa wax ne moom li muy bind lawxoom dafa janloog lawxul mahfuz, muy tuxal ay maanaa yoo xam ni foofee lay bawoo. Kitaabati min lawxi rabbi tunqalu, kitaabati min lawxihi tantaqilu. Loolu moo ko wutaleeg mbind yeneen yu ñuy wax yépp, ndax ci bëb bi leeri suñu borom yi ci la bàyyi ko. Maanaam waxam léppam leer la, nuuraaniya da cee ne. Li ma waxoon ne wajaal tawalifiya anwaaran te nuur saatiatan bi xurmati nuuril munir. Leer gi nga xam ne te leer googu mooy gay bëbb ca xolam di ca sotti, ca leer googu lay bindee. Moo tax mbind ma sell. Lam taktubil aqlaamu bil midaadi fi gayri faydillahi dil amdaadi. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Wajaal fuyuuda kalkali muniira quluba xisbika. Moo tax nag mbind mi di mbind moo xam ni seytaane ñemewu ko. Leer gi ci ne di leerug suñu borom, seytaane da koo ragal. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne nafat qasaidi laina wal xiyal, maanaam seytaane day daw sama mbind. Hërëba min shi'riya iblisul marid. Wax na ne moom buy daw sax metit la ci yëge. Wax na, wax Sëñ Tuubaa wax na ne mbindam moo raw moog yow mu badrin la tollool ca iblis. Yow mu badrin gis nga iblis ba mu ñëwee, falamma taraatil fi'ataani nakasa ala aqibayhi, dafa daw wax ne man li ma gis gisu leen ko, nangam ak nangam, coow lu bari ba génn ca mbir ma. Te moom moo jiitaloon waa Makka ba ñëw Badar. Coono boobu mu amee woon ca Badar nag, Sëñ Tuubaa nee na sama mbind loolu la tolloog, loolu lay tollool ci moom. Moo tax am tiit lay àndal ci bu janloog mbindum Sëñ Tuubaa mi. Te Rasulullah sallallahu alayhi wasallam itam waxtu ne day bég ci mbindum Sëñ Tuubaa. Bu Sëñ Tuubaa bind mu bég, bu bindee ba noppi lam bind ba noppi mu bég ca. Tabassama al muxtaaru min jinaasi mundu bada bihi bukkal xannaasi. Iblis day jooy, waaye Rasul lay da ciy bég. Moom loo xam ne kitaabati tubashirul musafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa. Day mbind moo xam ne suñ borom daa nangu léppam. Loolu la sëriñ bi wax. Sëriñ bi wax na ne qad baana anna allaha lam yalid wa lam yulad wa minniya taqabbala al qalam. Suñ borom daa nangu xalimaam ak mbooleem la cay balle. Qabila rabbul alamina kalimi. Loolu wax na ci lu bare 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 bari. Dafa nekk loo xam ni dafa wax ne kawe na njortam ci li ko ci suñu borom defal, ndax fu mu bindee mbind mi da wax ne dañ koy yëkkati yéegal ko mu wuti aras. Wax na ne itam mbind mi moom la yàlla gën a bëgg ci lu may alquran ak xadis, moom la yonente bi gën a bëgg ci lu dul alquran ak xadis. Loolu it wax na ci lu baree baree bari. Kitaabati ahabbu lillahi alkarim min julli ma lahu thawabun la yarim. Kitaabati li dil wara ahab min xatti gayri wa liman yuhab. Foofu ngay déggee li mu wax ne xasaayid yi faaqat xasaayid al kiram. Nangu gi ci ne, leer gi ci ne, set gi ci ne, ak wér gi ci ne, ak mbaax gi ci ne, ak jubbanti gi ci ne. Ila tawaalifi yaqudu lahu irshaada laa ilaha illa allah, ak ashraara laa ilaha illa allah, ak anwaara laa ilaha illa allah. Ak ci sëñ bi wax ne suñ borom da koy puukare woo fa kanam nit ñu baax ñépp, mooy da ciy bég puukarewu. Liñ ci wax mooy mbégte lañ jublu, farax rek bi qalamihi wa bi ma yaktubu. Loolu wax na ne suñ borom dana ko puukarewoo fa kanam yonente ya, ak fa kanam saxaaba ya, ak fa kanam nit ñu baax ñépp. Di loo xam ne rasul lay da cee bég, mu yëngal nag xoli jaam ñépp nag. Sëñ bi wax na ne dana yëngal xoli sax ambiyaaw yi. Haajat qasaayidi qulub al anbiya maa al malaikati inda rabbiya.
Wax ne dana yëngal xol yi ñey yanu aras, malayka yey yanu aras day yëngal seen xol. Yëngal gi liñ jublu mooy farax. Xam nga arab yi bu ñu waxee ihtazza fulaanun ila nangam, mooy farixa li nangam rek, loolu lañ jublu, loolu rek lañ jublu. Waaw, irtaaxa ila fi'lil xayr wala yu demee noonu, loolu lañ jublu. Sëriñ Tuubaa ci la waxee ne gaa ñu baax ñëpp ak kuréelu suñu borom ba yooyu yëpp wax na ko, ak malaayika yi ak képp koo xam ne am nga texe, mbindam dana yëngal sa xol, mooy dana la jural mbégte ci sa xol. Kon mel na ne liñ waajaloon ëpp na loolu, waaye foofu rek la ñuy tënk wax ne mbindum Sëriñ Tuubaa nag lu yaatu la. Am na yum bind yoo xam ni mbindi xam-xam la, am na yum bind yoo xam ni zikr la. Lim bind ci xam-xam, bind na ci fànni xam-xam yépp, bind na ci tawxiid lu mel ne mawaahibul quddus, faydul ganiyil mughni, jazbatu shigaar ak yeneen ak yeneen. Bu dee ci fiq bind na ci al jawharu nafis ak nahjul xaqiqa ak tasawudu shigaar ak tasawudu shubbaan ak yeneen ak yeneen. Bu dee ci tasawuf bind na ci lu bari, masalikul jinaan, mulayyinu sudur ak munawwiru sudur ak maxaaliqu niiraan ak yeneen ak yeneen. Bu dee ci xikam yi ak wasaayaay yooyu yu bare bari la, mën nañ cee tudd majmuwaat yii nii, majmua si laat bi ak majmua bu mag bi ak silkul jawahir ak yu demee noonu. Bu dee ci axlaaq ak aadaab yooyu bind na ci lu mel ne nahju qadaayil xaaj ak yeneen yeneen, ba ci xadiisu rasulullah sallallahu alayhi wasallam bind na ci nafaisu durar fi kalimaati xayril bashar. Lim bind ci xam-xam kenn xamu nu mu toll. Noonu it la bindee mbind moo xam ni tudd yàlla kese la ak julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam moo ci ëpp bokk, ak istigfaar ak tagg suñ borom ak kañ ko ak ñaan ko ak sant yàlla nag ci xéewal yi nga xam ne moom la koy suñ borom di defal, mu di ko wax di ko ci sant. Képp ku bëgg a jariñu itam ci mbindum sëñ bi, faw nga boole lépp téye itam, di jàng xasiida zikri yi, waaye di jëfandikoo li te digle yi mu wax ci xasiida yi xam-xam yi. Dinaay wax ne xasiida xam-xam yi lumière la, leer la goo xam ne moo lay niital yoon wi. Xasiida tudd yàlla yi nag mooy liy dundal xol moom. Bu doonub oto mënta ñàkk gaasuwaal boo xam ni moo yore moteur bi, loolu mooy xasiida dikri yi. Waaye mënta ñàkk limi lamp yoo xam ni moo lay niital nga xam fi ngay jaar. Waaye mënta ñàkk chauffeur boo xam nit moo koy jubbanti. Ñett yooyu bu ci manqué rek jafe-jafe day am. Yàlla yàlla defal tawféex nag ci jariñu ci mbindum sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
صلاة الذي في كل شهر وفي سفر أماني على ماني ما
Fii si Touba ak li ko wër, ñëpp ràññee Bâtiment Plus Import Export. Ñii de mbokk, jàpp naa ni lépp loo soxla si wàllu matériaux de construction, boo fi accès sa jaaxle jeex, ndaxte nag seen ay matériaux dafa efficace, boole ceeg rafet, ñëpp tàmm ko. Xoolal ma lii si ay carreaux si mboolem xeetu catégorie ak diversité. Ah, Bâtiment Plus Import Export, wàllub sanitaire kenn du la ko nettali, duggal xool, boo ñëwee yéemu. Wàllub lumière moom seen yëf la. Peinture yamuñu si ak ñenn. Peinture bu ngeen mën ci bëgg ngir tout genre de bâtiment wala mboolem xeetu matériel, ñëwal Bâtiment Plus Import Export si Daaru Xuddoos Touba, côté station bi, wala nga woote si 77 376 72, 77 794 23 06, 77 812 85 44.